Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool nag ak bànneex ci dellu siwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci biir Kër Mbayang, ni ñu koy defee saa su ne. Tabarkàlla, macha Allah, di santaat Yàlla bu baax, moom mi ñu kàttanal ba ñu ñëw teew, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy encouragé ba tax saa su ne rek ñuy def suñu kéemtalaay kàttan di ñëw di teew ak yéen ci ay borom xam-xam. Waaye di jéglu nag ñenn ci mbokk yi nga xamante ni des fois dinañuy am lu leen di naqari jëme ko ci ñiy ñaan. Xalamu nag dajul suuf, foo dem fu ne rek da nga fa fekk lu la naqari. Waaye nag ànd ak lu mën a xew, ñun dinañ jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ba ñu fi indi rek dinañu am yaakaar ci ñoom. La ca des ñu jël ko bàyyi ko ci loxo suñu borom mi nga xamante ni moom mooy yeggale. Sëñ Mor Touré la ñu delloo si waat bu Baye Abdou Karim Touré. Yaakaar naa ni dootul gan ci wàllu ñaan, du gan ci réseaux sociaux, waaye nekkatul gan itam ci fii nga xamante ni mooy Kër Mbayang. Tabarkalla, macha Allah, gannaaw bañ la nuyoo ba noppi, sëñ Modou, ñu ngi lay ziar, di la dalal jàmm, waaye itam di la wax ne la sa sañse am na solo. Tabarkalla, macha Allah, xam naa après di ñu wax kan moo kontaan ba def nii.
Ndeysaan.
Ma bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Mbayang, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokki réew mi, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di leen baalu àq bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala saxal fi jàmm ak sutura, te Yàlla dolli ñu tawfiix ak xéewal.
Amiin.
Te xalifa généraux yi, Yàlla na Yàlla sunu borom dëgëral seen taxawaay te guddal seeni fan, te it mottali seen yéene ci liggéeyub islaam. Ñi nekk ci ay jafe-jafe ki xat-xat, Yàlla na leen ko Yàlla sunu borom teggil. Ñi nekk ci ay njàqare, Yàlla na leen ko Yàlla sunu borom bi saafaral. Di wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Ci xat-xat nga wax de. Ñi nekk ci xat-xat.
Ñi nekk ci xat-xat.
Waaw, balaa ma cee dugg, damay bàyyi ba ci kanam ba ma ñëw ci bassin bi. Sëñ Modou, fu mu toll ci wàllu ñaan? Parce que nag tabarkalla, macha Allah, gars yi gis nañ la ci Sunugal 24 ngay def yu am solo. Résultat yi it, macha Allah, nit ñi di ko gis. Ma di ko dégg it. Amul kenn benn yoon itam ku ma woo ne ma Mor Touré jël na sama xaalis ba pare te ñaanalu ma, wala wuyootuma téléphone, wala lam ma ñaanaloon gisuma ko. Ban lan mooy sa secret?
Waaw, alhamdulillah, dañ ciy sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax ñun mënuñu, Yàlla sunu borom rek a man. Waaye doomu aadama bi dana bokk foo xam ne si kenn waru koo xool ne acam, ndaxte li nga bokk te judd ci, képp kuy fëggub dënd, boo fëggul dënd rek da ngaa bàkkuwut, ndaxte dangaa xam yoon wi ba baax a baax a baax. Dangaa ñëw fekk fi say baay ak say maam nekkoon ci yoon woowu, nga ñëw sóobu ci yoon wi. Kon nag dañ ciy sant Yàlla baax, ndaxte mbirum ñaan gi, dëgg la sax baaxuma di présenté sama maam, waaye sama maam ku ko déggu tamit, ku ko xamul tamit dégg nga ko, muy Cheikh Abdoul Karim Touré. Doonoon jàmbaar ju mag, bokkoon ca mag ñi àndoon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ba Serigne Touba seexal ko, Serigne Touba wëlbatiku daan ne Jibril alayhi salaatu wasalaam buy ñëw ci man melokaanam la yor. Xam nga koo xam ne Jibril dem na ba tànn melokaanam ba buy ñëw ci sëñ bu mag bi sa melokaan la yor. Kon kooku di nitu neen.
Dëgg la.
Kooku moo jur sama wayjur. Sama wayjur ba mu juddoo, Serigne Touba moo ko jël tuddee ko boppam, muy Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Kooku moo ma jur. Wëlbatiku tamit maam Cheikh Mbay Kabir di bàyyi Serigne Sam Mbay jur yaayam. Ndax maam Cheikh Mbay taawum jigéen la, mi ngi tudd Soxna Aminta Mbay, moo jur sama baay. Kon man dama bokk ci ñaari côté góor Yàlla yoo xam ne si wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne si man sama jëmmi bopp, bu ma ci fëggul dënn sax, nit ñi war nañ ma cee fëggal dënd, ndax góor Yàlla yi ma kii. Waaye nag du ma fëgg dënn ndax Yàlla sunu borom rek ko yelloo.
D'accord, fëgg dënn Yàlla rek ko yelloo. Mais ma ñëw foofu ci wàllu woowu. Ndax la ca maam sët mën na koo jël à 100% wala sët ba day dolli?
Sët mën na koo jël ba raw maam ja. La ca maam sët mën na koo jël ba raw maam ja, ca kaw nag mu jaar ca tànkee maam ja jaaroon te wa bàyyi. Ndax sët dafa judd doon ndaw, nekk ci yoon. Xëy na maam mën naa dem ba nekk mag door a tegu ci yoon wa. Waaye sët dafa judd fekk maanaam ñi ko wër ñëpp doon baax. Ci ndawam, ca ndawam lañ koy nàmpatal, mu màggaaleeg moom. Man soxna Mbayang, xëy na ci kanam tuuti ci émission yii nii pour nit ñi gis ma dana doon problème lool. Ñaan dafa dem ba tàmbalee yàqu. Ñun ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dafa dogal ñu judd ci askano ci, ñu jug ngir leeral dëgg-dëgg lan mooy ñaan, te génn ci caaxaan tege ne looloo ñu indi.
Jëmoon lu waral ñaan yàqu te nit ñi soxla ko fi mu ne.
Looloo waral nag ñuy ñëw ci émission yi. Parce que buñ demee ba nga xam ne tëggkat yi nga xam ñenn ci ay tëggkat bàyyee tëgg, ñenn ci ay sénapeur bàyyi senap, daal di tëb tëb ne ay sëriñ lañ dañuy ñaan, te xaala bu jub sax mënuñ koo bind, faatixa bu jub mënuñ koo tari, Taxaw ne ay ñaankat lañ. Ku leen yónnee seen xaalis ñu boleke ko. Te saa booy wax ak ñoom façon waat bu nekk danañ la ko waatal ne la mën nañ ko. Boo demee ba yónnee la seen xaalis doo leen déggati wala ñu bloqué la. Xam nga loolu dafa salte. Ki nga koy jëfal day généraliser na sëriñ sépp a yem. Kon nag loolu yoon la ñi nga xam ne Yàlla sunu borom wërsëgal na leen ci ñu judd ci ñu doon seenub cër. Ñu toog ci télévision yi di leeral. Lii moo waral ñuy publicité suñu bopp, waaye dana toll temps boo xam ne si daanaka wax dëgg Yàlla dañuy toog suñu kër.
Ndax wut dara taxulaa publicité yow?
Waa, xam nga man nag sama jëm bopp.
Dama la xam.
Waa, wallaahi lasim, ndaxte Yàlla sunu borom dogal na. Lum dee dee, ku ne xam ne seexub Sëñ Tuubaa mbooloo dana topp ci ginnaawam. Seexu Sëñ Tuubaa. Te man sama famille jërul ma koy présenté ci wàllum riis. Ndax bu ma duggee ci waa kër maam Cheikh Mbaye rek, waa kër Alaaji Jiili Mbay, wax dëgg Yàlla ñeewuñ kenn ci alalu àdduna. Kenn ci alalu àdduna.
Macha Allah.
Buñ ñëwee ci njabootu Sëñ Abdou Karim Touré gi, am na ci ñoo xam jërut may tudd seen tur, ñeewuñ kenn ci alalu àdduna. Kon man business dugaluma ci lii. Ndax lu dul dara damay toog Yàlla sunu borom di ñod di tasxiir nit ñi. Maanaam di ma tàggatal nit ñi, ñu ñëw di ma jox ci seen ñaq te liggéeyu ma ko, sama maama ko liggéey. Kon dama koy sant Yàlla sunu borom bu baax a baax.
Mu lu am solo. Buñ ko toppee waxtaan wi, njariñ la ñu bëgg a génne du génn te temps bi dafay dem. Waaye daal tabarkàlla macha Allah, bu ñaanee war naa ñaan, bu ñaarul war naa ñaan. Ndokk Yàlla bi nga xamante ni la ca maam jël na ko ba mu doy sëkk, waaye itam gëstu itam te it Yàlla am lu mu ko may. Ma damay ñëw ak yow ci wàllu seet rapidement ak dugg xalwa. Seet moom yaakaar naa ni jaratul ñu ci dugg ci détail yu bari. Ci ndax nit ñi xam nañ ko ci yow. Xanaa nga ñëwal ñu ci tuuti rek lu mel ni listixaar ak seet. Ñaata nit ngay listixaaral par jour?
Waaw, bu fekkee ne lu jëm ci wàllum seet ak listixaar, dafa nekk loo xam ne dafa jiitu ci client bi nga xam ne dafa ñëw ci yow di sàkku ndimbal. Donte am na ci détail yoo xam ne sax jërut a seetlu. Ndax yow mi koy seetlu yaa ko gën a xam sëriñ bi, ndax yow yaa koy dund. Waaye am na yoo xam nag mënoo koo ñàkk a seetlu. Léegi loolu client bi bu ñëwee di la ko ñaanlu, donte waxtaan ngeen ba juboo ci ñaan gi, mais yow defal ko seet ba xam dëgg-dëgg lan moo waral mbir mi ak lu ko gàllankoor ak ban sarax la ittewoo. Seet nag man Alxuraan laa koy jëfandikoo. Alxuraan laay jëfandikoo seet. Mënumaa génn Alxuraan. Léegi jëmmi seet boobu man sama jëmmi bopp, képp koo xam ne si maa ngi ciy jëflante ak yow, lépp loo xam ne gis naa ko ci yow, su ma la ko waxee doo ci tegg benn baat. Yàlla sunu borom daf ma cee defal tawféex, defal ma ci sutura. Ba ci am na ci émission yoo xam ne si sax dama ciy jàlle ay seet direct. Buñ demee ba àgg ci Yàlla sunu borom wan leen ko.
Incha Allah.
Ndaxte jotoon am na journaliste bu ma doon defal interview. Mu ma doon laaj ci combat Modou Lo ak Ama Baldé. Ma def ci benn interview. Bi ma ko waxee seet gi, moom gëmu ko woon, waaye bañ demee ba àgg ca la ma ko waxoon da caa teg bëtam.
Teg na ci bëtam.
Muy dama ne ko combat bii de néew ma doo am, waaye wanuñ ma benn yoon fu muy amee. Ba nii may wax ak yow nii wanuñ ma ko. Moo tax ba combat ba gàllankooree, wax dëgg Yàlla télévision yu baari woo nañ ma bëgg a def ak man émission. Ma ne leen man yelloowu ma bàkku ndax xawuma dara. Lu ma Yàlla sunu borom wërsëgaloon la mu jaar ci man jàll.
Booba kër Mbaye ngay xaar sa jigéen, xanaa du may seen xarit.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Léegi nag loolu Loolu moom dama ci sant sunu borom bu baax a baax, alhamdulilah.
kenn du ko yóbbu fenn. Nga ñëwal ñu ci listixaar rapidement.
Listixaar nag
ñaata nit ngay listixaaral par jour, maanaam ñi ngay fanaanoo?
Waaw, listixaar moom képp ku ma ci waxtaanal ba déggoo, man kenn laa koy defal. Ndax listixaar moom looy tëdd ñu lay wan la. Kenn nit rek nga ci mën a gis sama gëm-gëm man sama jëm bopp. Nit mën naa jógee fee ne mën naa gis téeméeri nit, man duma ko weddi. Waaye man li ma jàpp te jàng ko te xam ko mooy kenn nit nga mën a fanaanoo kenn. Man loolu laa gëm.
Boo yoree soxna day bëgg a reeree ndawal li jënd soxna si.
Waaw.
Fanaanoo juróomi nit.
Maanaam Mbayang daf ma man damaa jàng ba xam. Gëstu tamit ba làmboo lu bari. Ndax dafa am téere buñ naan man ba'u usulul xikma. Na ko sëriñ yi ñaankat yi dem wuti ji. Ay seet yu wér la fa dajale loo xam boo koy def di gis. Ma ñëwaat ci seet téere boo xam tamit ñu ngi naan ko Sams Maariful Kubra. Sams Maariful Kubra moo nekk nii. Moom tamit dafa làmboo xam-xam. Lépp looy wër ci xam-xam mi ngi ci téere bii nii.
Ci téere
bii nii. Bii nii bu ñu demee ba àgg ci xalwat dana am loo xam ne si dinaa la ko won ci biir téere bi insha allahu taala ci kàttanu Yàlla.
Du sori, mais benn laaj rek laa lay laaj. Lu tax Serigne Modou Touré bu Cheikh Abdou Karim Touré bari lu muy jëfandikoo ay téere?
Waa, xam nga xam-xam dafa nekk ci téere, mbóot ci téere la nekk. Nekkul ci loo xam ne si da ngay tëdd nelaw ñu la koy wan, wala ngay dox di dajeeg moom ci mbedd. Doonte ki ne dafa donn, du ma ko weddi. Ndax donn mooy sama waajur yor xam-xam bu dul jeex, daal di wàcc.
Maanaam daal di génn àdduna bàyyi ko fi, nga ñëw jël xam-xam boobu, loolu mooy doon.
Nga ñëw jël kayit yi di Photocopier ak yooyu.
Waaw koy. Waaw koy, du caagane li baatin bi nga xam moom la làmb woon mu nekk ci dëndam ak ci boppam, moom lañ jël def ko sa bopp, déedéet. Lii mooy dond, nga bàyyi fi xam-xam mu ñëw jëriñoo ko. Mi ngi mel ne tey jii ma bàyyi fi sama mbubb, sama doom ñëw jël ko, loolu mooy dond.
D'accord.
Léegi nag jàng bi nag mooy nga dem gëstu ji ba xam ko. Parce que téere yi yu ci ëpp ay Égypte ak ay Kuwait, yu ci ëpp foofu lañ koy bindee, ak ay Tunisie.
D'accord.
Nga xam ne naar yi ñoom ñoo ñu jiitu fuuf ci asraar. Ñun dañ ciy door a jot. Léegi nag lasraar boobu nag war nañ koo ràññee baax a baax moom ak njabar. Ndax lasraar xam-xamu alxuraan la.
D'accord.
Njabar xam-xamu seytaane la. Ndax ñoom amul lenn, bokkuñu. Kii dafa jaar nii, kii jaar ne. Te njabar képp ku koy def da nga ko réccu. Ndax da nga am mbugalu àdduna, da nga am mbugalu àllaaxira. Ndax Yàlla sunu borom daf ñoo wàcce alxuraan bi ngir ñu saafara woo ko te doyloo ko. Moo tax mu daan ne ñu fiihi sifaa'un linnaas maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Nga xam ne kon téere bi Yàlla sunu borom wax na la lu ci nekk lépp. Léegi nag nga dugg ba ci biir nag fekk fa loo soxla ca xam-xam nag fekk. Muy kaaraange, muy ubbeeku, muy cat, lu mu mën di doon Yàlla sunu borom nettali na ko ci alxuraan ba mu leer naññ. Te bu ko émission bi laajee danañ ko leeral incha allahu taala.
Incha allah dinañ ko leeral bu dul bii di beneen yoon.
Incha allah.
Ñaanaguma Yàlla tàggoo ak yéen. Xanaa ñaan gudd fan bu ànd ak wér ba mën saa su ne ñuy àndandoo di génneel mbokk yi njariñ. Njariñ loolu nag ku ci bëgg a jariñu da ngay woote ci 77 325 00 36. 77 325 00 36, wala nga woo ko ci 76 325 00 36. Ba tey c'est le même numéro, mais 76 beeg 77 bi moo leen différencier. Ba tey ci lu jëm ci wàllu ñaan yooyu ci lay nekk ba léegi. Bu ñu li saxaaree, bu ñu seetee, ndax téere bi denc na loo xamante ni lu jëm ci wàllu kaaraange la, ak lu jëm ci wàllu ubbeeku ak ñàkk sa bopp. Ndax mi ngi ci téere bi wala ban pexe la ci Sëriñ Touré di jëfandikoo ba tax Yàlla di ko ci may ay résultats?
Waaw, alhamdulilah, dolli sant Yàlla bu baax. Parce que téere bi boo gisee ma indaale ko, pour ñi nga xam ne si jàng nañ te Yàlla sunu borom mayu leen moyen ñu am téere bii, wala ñu teg ko bët, wala ñu jënd ko. Couverture bi laa leen bëgg a wan pour ñu xam ko baax a baax. Maanaam képp koo xam ne yor nga téere bii, jarul ngay dem fenn di sàkk jiwaat xam-xam, ndax dafa làmboo lépp.
Muy bii.
Kaaraange, ubbeeku, kii nga xam si mënta am borom kër, ku ay rab jàpp, maanaam lépp a ngi ci biir, lépp. Waaye dafa laaj nag nga jàng.
Nga jàng ko ba xam.
Boo jàngee ci nga koy mën a jariñoo, waaye boo jàngul doo ko mën a jariñoo. Ki nga xam
Yow téere bi mooy sa secret ba tax lool laal tabarkàlla macha allah mu barke.
Man moom wax dëgg Yàlla bokk na ci samay téere bii la ak man baxu usulul xikma ak secret yoo xam ne si sama waajur wu góor da ko fee bàyyi.
D'accord, mooy téere yi nga daan jëkk indi.
Waaw kay, moo ngoog. Waaye gis nga soxna Mbaye, jëmmi ñaan ci wàllum kaaraange bi nga ma laaj. Gis nga kaaraange ñi ma ciy gën, ñi nga xam ñoom laa ko gën a yéene. Ñi nga xam ne si seeni tur ñi ngi koy dégg ci kaw te it ñi ngi jariñ Sénégal bu baax a baax. Ñi ngi jariñ réew mi. Dafa am ko ma masa woo daan ne benn magam boo xam ne si ci bureau lay liggéey. Mu ne dafa jekk, dafa benn jour dafa ñëw xëy si rek, tommante karo yi daal di xaw a tooy. Nee na dafa dugg rek daal di dar boobu yuuxu génn. Nee na booba la tàqali ko sagoom. C'est que ñu mel noonu yoon la nga gëmloo leen dëgg-dëgg lan mooy njabar. Ndax njabar lu am la, donte lu xaraam la, lu bon la, waaye lu am la. Ndax nit mën na laa gis nga nekk ci place bu baax, Yàlla sunu borom di la ci defal teraanga bu baax a baax a baax, mu soxla la, iñaale la ko, di def la tout ba jëlee la ci place ba. Donte moom mënu faa toog, waaye ma ngi lay yéene toroxtaange. Léegi kooku ci jëmi boppam mën nañ koo liggéeyal kaaraange boo xam ne képp koo xam ne yëkkati nga xalima bëgg koo lor, giñ naa ko ci màggaay gi Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, day mel ne dañuy sotti ay xali sawara ci yaramam. Faw day ñëw ba ci yow sukk la baalu làq, te càngaayil benn fan dong la. Moom kaaraange boobu am na ci boo xam ne si même boo ko jëfandikoo ku la yéene lu bon rek ci ay jafe-jafe lay dëkk. Yéene lu bon nii rek ba la ko ni defee ci jafe-jafe lay dëkk. Te lu wér a wér a wér la, lu am la, loo xam ne si jot nañ koo liggéey lu dul benn du ñaar.
Mais ki sàggan ba yëf yi dugg ko ba dal ko, comme kooku nga doon wax ne dafa dal dugg rek dar bopp bi. Ki loolu dal ba pare, est-ce que y a possibilité ñu dindil ko loolu nekk ci yaramam?
Lu yomb yomb la, parce que gis nga lii di kaaraange ak lii di toj liggéey, man lu ci nekk liggéey càngaayil benn fan laa koy def lu ci nekk.
Te boo ko defee yëg ko.
Man nekkuma nit koo xam ne si damay làmbaatu naan la ay dee ko sangoo juróom-ñaari fan ak ñetti fan suba ak ngoon ak nangam ak nangam, man yooyu nekkuma ci. Am na secret yoo xam ne laaj na loolu muy lu jëm ci wàllu ubbeeku, waaye lii di kaaraange ak toj liggéey laajul loolu. Gis nga kaaraange Ak ubbeeku, lu ci nekk dafa am waxtu wuñ koy liggéey. Dina am ay mbir yu ndaw a ndaw yu ma jàllale. Doonte gënalu ma. Waaye nag mënuma koo ñàkk laay biir rek sama mbokki sëriñ si. Gis nga ki nga xam ne da nga koy liggéeyal bëgg mu gaaw koo jëriñ. Weer wi buñ ci duggee ba am 5 fan. Saa booy bindati, del jublu soow. Saa booy bindati, Del jublu soow.
del jublu soowu. Waaw.
Waaye bu fekkee ne jub nga daal di jublu penku, maanaam rawxaan yépp fa lañ jubu. Pour nga maanaam nga liggéeyal doomu aadama bi ba mu jàpp ko, problème lay doon, du ko mën a jariñ. Looloo waral nit daan ne la jaar naa ci sëriñ su ci baree baree bari, samay aajo fa jut. C'est que problème bi mooy yoon wi lañ gëstuwut ba xam ko.
Loolu de dégg nga ko ba tàyyi.
Laa ilaha illa loolu dafa booy sama nopp, dafa booy sama nopp. Parce que dafa am xam-xam boo xam dafa compliqué. Te ñu tàyyi koo jàng.
Dëgg la.
Muy xilmu nujum. Muy xam-xamu biddiw. Doomu aadama bi ci biddiwam moom nga mën a tënku, liggéeyal ko mu mën koo jariñ. Doomu aadama bi ci biddiwam moom nga mën a tënku, xilmu nujum ci nga mën a tënku xam biddiwam ban waxtu lay génn. Doomu aadama bi biddiwam waxtu wu mën di génn boo ko liggéey jàpp ko. Ndax dafa am ku mu ci doon koo xam dama ko ci doon liggéeyal nopp. 15 heures laa ko liggéeyal, 16 heures mu woo ma ne ma jàpp na. Doonte liggéeyal naa ko nit lu toll ci weer mu tëw a jàpp. Parce que man damaa nekk nit koo xam ne si bëgguma di toog lu nekk ma ne mën naa ko. Lu nekk ma ne mën naa ko. Su ma defee loo xam ne si nit ñi teg nañ ci seen bët, wala ka ma koy jëflanteel teg na ci bëtam, dinaa ko wax. Bu ma jëflante koo xam ne si tamit la muy jëf tegu ci bëtam, dinaa ko wax. Parce que doomu aadama bi nga xam ne si ab jullit la comme man, dëkk ci di jaamu Yàlla, dëkk na ci ñaan Yàlla sunu borom aajo boo xam ne Yàlla tëna koo faj. Kon ndax tey tekki ne Yàlla sunu borom mënul dara?
Déedéet.
Du ko tekki.
Déedéet.
Aajo bu nekk ak fam nam ma fajoo. Léegi nag li tax nag ñu bàyyi maanaam Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, mu doon koo xam ne si mooy mu am mu am. Mooy ki nga xam ne si lu ko soob da koy def. Yow nga ñaan ko fajalu la say aajo. Mbindeef mi nga xam ne si jaam la comme yow, mu ñaan la gisoo ko, foo toll di yàq di dem naan kii xamul dara. Man loolu duma ko def mukk.
Dëgg la.
Waaye nag li may ñaan Yàlla, doomu aadama bu mu mën di doon bu ñëwee ci man ay aajoom dana faju ci kàttanu Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla def.
Parce que xam-xam bi dama koo gëstu ba am ko. Mbindeef mu mën ci ñëw ci man, yoon woo ma koy jaar ba fajal ko ay aajoom dama koo xam. Làmbaatuma, damaa xam.
Loolu leer la. Baatin ak bëti neen bokkul.
Bokkuñu de.
Macha Allah, fa tabarkallah. Tey nag pombiteer ak Angleterre teer yaa leen boole. Macha Allah, ay ñaankat lañu, ci lañu juddu, ci lañu màgg, ci lañu leen namputal. Ñu boole ci nag di jub tey jubal. Lu ñu laal lu ne suñu borom mën na koo barkeel. Kon mi ngi noonu, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko jël. Su ko defee rek ngeen jariñoo ko. Wàllu rab ci lay ñëw. Wàllu rab nekk loo xamante ni lu sonal nit ñi la. Bari lu muy gàllankoor nit. Dama ci jël comme lu jëm ci ñàkk am borom kër wala ñàkk am doom. Rab daf koy waral. Mais bari na yoo xamante ni même nit ki ñàkk am jàmm ak nit ñi sax, léeg-léeg rab moo koy xabtal. Yooyu yan secret ngeen ciy jëfandikoo? Parce que rab moom dégg naa ku ñu jéng indi ko seen kër moom. Moom rab bi am na soxla.
Waaw, xam nga fajum rab nag, dëgg la, bokk na ci faj mi gën a nekk ay conséquences. Ndax rab dafa nekk lu danger, danger, danger.
Saay saay.
Ndaxte lépp lu mu bëgg, ku ko bëgg xañ dana jëflante ak yow. Kon kooku dafa am lu mu war a làmboo ba noppi door a jëflante ak moom. Man nee naa man sama jëm bopp, rab mënuma koo rey. Pour muy clair, mënuma koo rey. Waaye mën naa def le tout ba mu juboo ak yow, dootu la yàqalati ci kaw suuf.
D'accord.
Rab bu nekkee ci yow tamit, du ma sukkandiku ci say wax rek nga ne ma damaa amee rab ma gëm loolu, déedéet. Am na benn testament boo xam ne saa bu may ñëw fii nii dama koy bëgg indaale di ko fàtte.
Benn test.
Loolu bu la saytaane jàppee wala ngelawal saytaane wala waxtu jàpp la wala rab nekk ci yow, boo ko fóonee te tisooli woo xamale jàpp na la. Waaye bu fekkee ne fóon nga ko rek, c'est normalement bu ñu la jàpp da ngay tisooli si sensé.
D'accord.
Damay def saa bu mu bëggee ñëw fii dama koy indaale. Waaye gis nga mbirum rab moom dafa am koo xam dafa nekk Europe. Audio bi mi ngi nii. Maanaam soxnaam, rab da koo jàpp ba pour jamono jii nii pour mu am doom problème la, te bopp beeg biir bi fu mu toll day metti. Fu mu toll. Waaye gis nga garab yi bi ma ko joxee, borom këram moo ma woon.
Borom këram moo la woo.
Amul benn jafe, alhamdulilah. Ñaari fan yëpp yaakaar naa diggante wuñu, waaye tabaarakallah ñu ngi ci amuñu benn jafe-jafe, alhamdulilah. Sama soxna si daal moo ma doon wax ni jour ba mu jëlee affaire bi, jour ba mu jëlee affaire bi daal, garab yi nee na ma am na ku ñëw ci moom ne ko dinaa ko yàq, dinaa yàq garab bi, dinaa yàq garab bi. Njënt dafa ñëw ci moom ci njënt ne ko dinaa yàq affaire bi.
Man nag waxuma ko woon dara ci maanaam wàllu affaire gént ba nga ma waxoon. Tey daal laa ko fàttali ko, laaj ko ko, mu ne ma toujours ba mu ko jëlee ba ca suba sa la ko affaire bi dikkal. Ma ne ko kon baax.
Maanaam gis nga soxna Mbaye, wàllum rab, man dama ciy sant sunu borom bu baax. Pour traiter ko ba may doomu aadama bi jàmm, nekk lu ma të. Rab doomu aadama bi dana nekk ci kaw ñu di ko dégg, mu yàqal ko, mu daanu ci suuf.
Dëgg la.
Soxna dana nekk koo xam ne ci ku taaru lay doon, toll ci jànqam, toll ci sëy te du mën a sëy, fekk na rab moo koy indil gàllankoor yooyu. Da nga gis nit koo xam ne dafay néew kàttan, fekk na rab moo ko waral. Gis nit koo xam ne saa bu duggee ci sëy, sëy ba tas, fekk na rab moo koy waral. Gis koo xam ne lu mu yaakaar mu tas, lu mu dugg mu yàqu, rab dana ko waral.
Ak koo xamante ni lu mu ëmb mu tuuru.
Moo ngoog, koo xam ne lu mu ëmb mu tuuru, kooku àndandoo rab la. Ba ci ki nga xam ne sii sax day def saa buy seq ak borom këram ndox mi génnaat ba tuuru, loola rab da koy def. Rab lu bon a bon la moo ket. Gis nga nit ñaa ngi ñaan lu ay kaaraange ngir bañ ko leen liggéey ak yooyu yëpp, waaye li gën a dansé ci doomu aadama bi mooy rab ak cat.
Ak cat.
Ñoo gën a dansé luy dansé. Loolu doomu aadama bu nekk war ngaa def de tout ba mucc.
Te yooyu yëpp solution bi mi ngi fi.
Yàlla sunu borom dañu ko wërsëgal ba mu doy. Ndax ñun li ñuy dolli sant Yàlla mooy li ñuy def dañ ciy am ay profit leer nañ, parce que da ciy am ñoo xam ne si seeni résultat dañ naan may naa la autorisation nga mën koo teg, looloo waral ñu koy teg. Waaye ñi nga xam ne jëflante nañoo ak ñoom ba am si ay résultats yu leer nañ, kenn xamul nu mu toll, waaye dañoo nanguwul nag di teg seen audio ci biir émission, parce que da ci am ñoo xam ne
Wàllu am doom moom tey duma ci dugg, parce que moom audio yi, témoignage yi bari na lool lool ci jigéen ñi nga xamante ni ñii dañ lay wax ne la am naa doom, ñii dañ lay wax ne la laxasu naa. Donc képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boobu, jokkool ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Touré, di sët ci Cheikh Abdou Karim Touré. Ngeen xamee ko bu baax nag, ndax jaxase yi bari na te léeg-léeg mu indi gàllankoor. Waaye yaakaar naa ni ki nga xool gis image am, nga xool ko itam, jël numéro am, boo ko woowee WhatsApp di nga xam ndax moom nga jot am déet, ndax boo xoolee photo profil ba di nga ko ci gis. Donc 77 la, 325 00 36, wala nga def 76 325 00 36, nga daal di jokkoo ak moom. Mi ngi diwaanu Touba, lànk kandaare bañ ne du ñëw Ndakaaru, ndax Touba nee na fa la mbóot ma nekk. Waaye ba tey am na ci ñoo xamante ni lu jëm ci wàllu këyit dañ koy bëgg. Lu jëm ci wàllu ubbeeku wala samp leen seen bërëb liggéeykaay dañ koy bëgg. Te ñu ngi ciy jëflanteeg yow ci waa bitim réew, résultat yi nan la fa demee?
Waaw, alhamdulilah. Bu dee lu jëm ci wàllum samp nit ak wàllum këyit, lu ci nekk mën nañ koo jaar ci mbirum xalwatu. Ndax xalwatu mooy ñaan gi nga xam ne si lépp lu doomu aadama di sàkku ngir mu saafarawu, loolu mooy li ci gën a gaaw moom xalwatu. Bu dee këyit tamit, alhamdulilah, moom tamit niñ amee ci bii ay résultats noonu lañ ci amee ay résultats. Ndax yooyu dafa nekk ay ñaan yoo xam ne si daa bokk lu maanaam aaju yi gën a yomb faj ci ñun, wax dëgg Yàlla. Parce que gis nga soxna Mbaye, xam-xam boo ko gëstoo ba am ko, boo ci boolewul ay tappale, koo ciy jëflanteel dana gis la nga koy ñaanal.
Dëgg la.
Koo ci jëflanteel. Gis nga ngóor sii nii, ci mbirum kayit la. Biñ déggantee sëriñ yu mag yii nii may dégg, bu ci nekk jaar na ci ñoom te mënuñoo faj ay aajoom. Buñ ñëwee ci man li mu wax a ngi nii.
Sëñ Modou Touré. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dollee sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tell bi. Comme ni ko xale yi waxee, di gërëm sunu ndey ak sunu baay, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di la waxit félicitation. Sëñ Modou Touré, Seynabou këyitam, alhamdulilahi rabbil alamina. Xool nañ ko léegi ci internet bi, gis nañ ni kayit bi jox nañ ko ko, may nañ ko ko. Kon nag Yàlla na la Yàlla fay. Liñ ci def yi, liñ ma ci waxoon lépp gis naa ko, leer na. Sëñ Modou Touré, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sëñ Modou Touré, Yàlla na Yàlla yokk sa imaan. Sëñ Modou Touré, fi nga bëgg a jublu yàgg sa njaboot, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taftal ko it ci maam Serigne Touba Mbacke mi nga xam ni mooy sunu wasila, ñu yaakaar ko ak Seydi Hadj Malick. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Bi ma la xamee ak léegi su matee 2 weer ci layam. Sama doom ji kayitam bi 4 at ci ren mënu koo jot, 4 at ci ren mënu koo jot. Ma xool la, seetaan la ci internet bi, doy loola, dégg li nga wax muy waxu jullit piir, ma doy loolo, Ne kii il faut ma woo ko wax ko sama mbir. Ma woo la wax la sama mbir, sama mbiru doom. Nga am loo ma wax, ñu jox ko ci man ak yow. Nga am loo ma yónnee, yónnee ko sama doom. Sama doom def ni nga ko waxee, matul weer ak lu topp. Bi ñu jotee ñaan yi ak bi ko sama doom bi utiliser, matul weer wala buy mat weer ci la yem. Alhamdulilahi rabbil alamina, jot na kayitam.
Foofu doy naa yem.
Xam nga ñaanu kayit moom bëggatuma cee wax, maanaam lii moom résultat la.
Léegi dama lay wax. Moom ñaan gi dama ne amiin, mais maag yow.
Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom boole.
Parce que dama gis ci sama émission.
Waaw kay, moo ngoog.
Kon kay ci laa bokk.
Parce que moom nee na.
Ne leen ñuy tasaare ñaan gi, waaye di wax ne ak Soxna Mbaye.
Moom kay moom noonu la ko waxee sax, dama la seetaan ci sa émission ak Soxna Mbaye ba muy door a jëflanteeg man.
Ndeysaan.
Daan ne waaye li ma dégg doy na ma.
Dëgg la.
Ci la ma disee soxlaam. Gis nga kii nii. Jàpp naa ne daal bu amul 70 ans tamit jege na ko. Magum jëmm la. Nekkut gone. Waaye Yàlla sunu borom mi ma tiim xam na ne yéene ju mat sëkk laa liggéey jëflanteeg moom. Moom moo ma may autorisation nag ma teg audio bi.
D'accord.
Waaye kon du ma ko teg mukk.
D'accord.
Ndax da cee tudd turu doomam.
D'accord, am na solo. Ku la defal lu baax, da nga koy delloo njukkal. Yaakaar naa ni temps bi mu ngi jeex. Te daanaka duggaguñ ci wàllu kattan ak wàllu hémorroïde. Tey loolu rek laay waa hémorroïde moom amuloo ci may nit ñi, nga may leen ko gratuitement rek.
Waaw, loolu ndax na nañ dem ba kii ñu tëjee ko jataay bi rek, ma may leen ko gratuitement.
Hémorroïde.
Hémorroïde, incha allahu taala, ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Lu jëm ci wàllu néew kattan moom sonal na nit ñi de.
Waaw, xam nga néew kàttan mooy li ma wax léegi, ngelawal saytaane dana ko def, rab dana ko def, hémorroïde dana ko def, ndoxum siti tamit dana ko def. Te yooyu yëpp nag bu demee ba fees sa yaram mën na laa xañ doom. Maanaam néew kàttan, ñun traitement biñ ci yor semaine nga koy jëfandikoo. Ay traitement yu ñu lay jox la, ay ayatil alquran di ko booleeg ñam bi.
Ñam bi.
Ñam bi. Maanaam niñ Waaw kay, buñ la ko digalee, buñ la ko joxee, maanaam niñ la ko digalee boo ko defee noonu, moom ca sensé da ngay gis résultat moom.
Ñi daan nañ ko faje.
Ay tappale nag dañ cee doxut, dem ci ay pharmacien fu nekk di jënd ay médicament dëbb ko joole ko ay sunguf jox la pour nga jëfandikoo, loolu doxuma ci.
Daa wóorul sax.
Loolu doxuma ci. Man li ngay séentu ci man laa lay wax ne la moo nekk ci man. Su ma manee dama naan la mën naa, su ma mënul ne la mënuma.
Alxuraan jaag sunguf sa.
Alxuraan sunguf dëgg la, composé nag alxuraan. Dinaa ko laal. Waaye man sama jëmmi bopp bu may traité koo xam ne dafa néew kàttan, ci alxuraan laa koy fajee.
Alxuraan.
Alxuraan, te bu koy def di gis résultat bi. Nit ñi dañ naan alxuraan dafa yeex, lu ñuul ko gën a gaaw, loolu ay wax la.
Kon alxuraan luy dindi néew kàttan ma nga ca.
Laa ilaha illallah.
Ma defoon da ngay def composition sunguf wala ndox wala dara.
Maanaam aaya bii ñu naan si quwwatin matin ak yaddullaha fawqa aydihim. Du ma àggale. Maanaam luy gën a gaaw ci kàttan mu aaya yooyu moo ci gën a gaaw. Lu ci luy gaaw rek aaya yooyu moo ci gën a gaaw ak isa samsu ku wérat.
C'est pas pour rien nga dem ba diggante Égypte, Caire, ca capitale ba, dem Tunisie wala Maroc wala fenn, génn ji fa ay téere xam-xam ngir jariñ askan wi, ndax jàpp nga ne te it mooy li wér. Alxuraan mën na fekkee saafara mbooleem jàngoro boo xamante ni nekk na ci yaramu doomu aadama. Alors ñu jeexalee ci wàllu tàggat yaram. Fa laay jëlee ci actualité bi. Sénégal qualifié na Coupe du monde. Noo ko gisee?
Waaw, loolu la ñuy dolli sant Yàlla sunu borom bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax loolu lañ doon ñaan Yàlla. Ndax loolu dama cee wane kéemaan boo xam ne si amaane Sénégalais yi bari mënuñ koo gëm. Te Yàlla sunu borom ma tim xam ne kilifa gii toog, bi ma koy def man ak moom ñoo toog. Ndaxte dañoo jugee woon Ndindi ba ñëw, parce que man du ma siifur football, donte dinaa ko faral di seetaan. Waaye man NBA lay siifur, muy basket bi.
NBA.
Man moom laay siifur. Sénégal jour boobu laa xam ne day maxi. Wallahi lazim, ma ñëw fekk mu doon 1-0, maxi bi toll ci ay 30 minutes. Ma ne ko maxi bi de ci fii nii mu yem, maanaam lii mu am nii, maanaam fa lay yem. Danañ dem ba prolongation te dinaa ci xar sama tànk tubéy, Sénégal am ndam. Vidéo laa ko def. Billaahi wallaahi wa taalaahi, nii la amee. Xam nga loolu secret la boo xam ne secret bi ci sama waajur wu góor sax laa ko jëlee. Muy ñaar ñoo xam ne si dañuy jongante. Bu dee temps bu yàgg la, benn xaaj bi da nga koy wérdi ci xaaj bu njëkk bi. Maanaam da nga koy wérdi ci première mi-temps.
Mi-temps bi.
Nga pause. Buñ dellu siwaatee nga wérdiwaat ko. Billaahi wa rabbul kaaba, équipe boo ko defal day am ndam. Équipe boo ko defal, Yàlla sunu borom dana ko may ndam.
Mbaa di nga continuer di ko def ndax Coupe du monde bi?
Maanaam vidéo bu mbay dama ci am lu ma naqari. Parce que dañ koo publier, am ñu ciy dagg.
Wala bu mu la tax a ñàkk.
Saa buy Sénégal Saa buy Sénégal di football, dinaa ci def ñaan lu ma man.
Sénégal la ñor. Waaw. Waaw.
Waaye comme nit di ma interview nii wala di ma vidéo daan ne ma wax ci, loolu moom noppi naa ci. Parce que ginnaaw da ngay def lu baax te ci am ak fay gu ñaaw, te amul kenn ku yëkkati dërëm teg ko sa loxo nga def ngir seen réew am ndam. Ba ci coupe d'Afrique ba.
D'Afrique bi, waaw.
Yàlla sunu borom xam na ko, sama maanaam bi ma ciy def ñaan ñu wan ma sarax moo xam ne xar wenn melo la. Mi ngi ci sama compte YouTube.
D'accord.
Yaa ngi dégg, lu jiitu maxi bi laa ko génnee. Ma ne insha allahu taala dafay am ndam. Noonu la demee, amul benn dërëm boo xam ne si fay nañ ma ko ci. Sama réew laa ko doon liggéeyal. Ndam leen sunu ndam la ñun ñëpp.
Continuer ko.
Dinaa ko continuer.
Ndax saaga ci mim réew léegi dafa mel ni ak ñaan la.
Ah, ginnaaw ñiy woote woo diine di sëqal seen sikkin yi ba mu gudd kay, di cëkkal seen tubéy yi ba mu gàtt.
Déet.
Ñooy jàpp sunu mag ñi di leen wax lu ñaaw lu nekk. Askantumaak ñi nga xam ne ñi ngi leen di diglu jàpp na ay borom xam-xam lañ.
Saaga defe naa ni Sénégal xam nga mooy réew mi nga xamante ni dafa naqaree dund te neex a dee. Bala ngaa dégg lu baax dee.
Waaw, loolu de dëgg la.
Li nga xamante ni mooy li nekk. Donc yow mi nga xamante ni yow yaay liggéeyal sa réew, continuer di liggéeyal sa réew. Séntu ci payuk sunu borom.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Nekk un patriote. Nekk un sénégalais. Luñ la ci waxal, luñ la ci wax nag nangul jël te xam ne Youssou Ndour nee na boo fëggee buntu dëgg, bul ca ragal, boo ubbee buntu dëgg bu ca ragal wéet. Ndax da ngay yéex a gis ku la fëgg.
Dëgg la.
Donc réew mi moo toll foofu, yàlla nañu yàlla taxaw. Te yàlla nañu yàlla soppi. Lan ngay jeexalee?
Waaw, mooy loolu ñu wax rek. Ndaxte ginnaaw ñooñu yàlla sunu borom dogal na sunu mag yooyu nga xam ne liggéey nañ bay bëgg a dee, nga ñëw di leen fay ay saagaaka xas. Kon réew mu doy waar la. Ndaxte man murid la, waaye Cheikh Ibrahima Niass dama koo bëgg lool te yàlla sunu borom rek tax. Dafa mel ni yàllaa ma ko bëgg loo muy Baye Niass. Donte am naa ay sëtam yoo xam ne samay xarit lañ.
Jullit bu baax bëgg ko.
Waaye dama réaliser man sama jëm bopp lu rëy li mu def ci diine islam. Man li ma gëm mooy ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li yenent bi def ginnaaw moom, Baye Niass li mu def amul kenn ku ko defaat ci diine islam. Muy nombre bi mu dugal ci diine islam.
Macha Allah.
Ñaatay junni, ñaata millions yi junni doomi aadama la jël dugal ci diine islam. Ginnaaw yenent bi ku def loolu. Tuubal ay nit. Maanaam ku nekk nag ak sa mission. Kii mission am lii la, kii mission am lee la, kii mission am lee la.
Dëgg la.
Waaye moom mission yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la yoroon, muy jël nit ñi di leen dugal ci diine islam.
Ndeysaan.
Léegi maanaam mission boobu mu yoroon ginnaaw yenent bi, nombre boobu mu dugal ci diine islam, kan moo ko def? Ku dul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba ci yeneen yi ko yenent yi ko jiitu, amul kenn ku ko ci mas a def. Léegi yow kooku ndax yelloo na nga ñëw di ko wax lu ñaaw?
Déedéet.
Kon kooku kii ñëw di ko wax lu ñaaw naan alxuraan ak sunna ci lay dund, ndax kooku la muy wax dëgg la ci moom? Kon réew mu doy waar lañ nekk. Da ngay def luñ la war a njukkalee, di la ca xas, di la ca wax lu ñaaw, di la ca wax lu bon. Da kooku dafa nekk koo xam dañ ko war a puukare woo ci àdduna bépp bañ xam kii mooy kan ak fan la tolloon ci islam. Di ñaan nag yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala saxal ci sunu réew mi jàmm, dolli fi tawfiix ak yërmande. Ñi nga xam ne si nag dañoo waaw, ñi nga xam ne dañoo hémorroïde, li ma leen di digal lenn la. Suñ koy def di tane insha allahu taala. Dañuy wut garab gu ñuy wax salaan.
Salaan.
Salaan. Buñ dem di ko dagg, nañ ko dagg waxtu naaj wu tàng. Parce que tari Fatiha daal di wax naam lëy. Ndagg ca juróom-ñaari cer yu xaw a dijj. Boo ko daggee deru kaw bi ngay xoos ba mu set, nga baxal ko ba mu ñor wala nga xooj ko noonu ci biron di ko naan. Hémorroïde bi day dañ ca sensé semaine du ko am ak yow. Te garab gu neex a naan la, macha allah.
Moom salaan.
Moom salaan bu neex a naan la.
Buñ naan salaan a gën a gaaw a jooy, waaye boo ko laalul du jooy.
Waaw kay, moo goog.
D'accord.
Moom moo gën a gaaw ci hémorroïde moom.
D'accord.
Waaw.
Lu toll nan nga ciy dagg?
Nañ ci dagg juróom-ñaari cer rek.
Juróom-ñaari cer.
Juróom-ñaari cer.
D'accord.
Incha allahu taala dana la fajal sa jàngoro ci kàttanu yàlla. Di ñaan yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dolli ñu tawfiix ak xéewal ak yërmande, dolli fi sutura te musal ñu ci saytaane ak i pexeem, te réew mi jàmm sax fi dàkk. Di wax Macky Sall, macha allah tabarakallah, mi ngi liggéey lool, waaye nag liggéey bi am na ci côté bu mu desee, mooy location yi ak dund gi. Seer na trop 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 trop, ak ndaw ñi nga xam bëgg nañoo investir. Parce que dafa am sama juróomi client yoo xam dañ maa woo jooytul ñu ko.
Bitim réew la ñu nekk bëgg investir ci réew.
Waaw, ndax nee nañ feer jamonoy kuyit bi mi ngi daan jar barigo 30 000. Nee na léegi nag yóbbu nañ ko ba 70 000. Nee na loolu président war na cee wax. Te loolu wax dëgg yàlla lu doy waar la, lu doy waar.
Metti na.
Lu daan jar juróom Duñ ko mën, parce que ku bëgg investir boo xalaatee maanaam jumtuwaay yooyu niñ yokkee sax dafa ëpp.
Sama classe gi tabaxagul de dootuñu ko waaj.
Ndax nee na ciment mi nga daan jar 56 000, léegi 69 000.
Xam nga loolu nag, wax dëgg Yàlla, réewu mel noonu nag moom fu mu jëmee kanam. Kon maa ngi wax président, liggéey bi tamit na ko jëmale ci côté boobu ak ci ordonnance yi. Ndaxte jàngoro yi bari na, tawat gi bari na, te ordonnance yi leen mën a faj. Te kon moyen ni ginnaaw demeewu fa noonu, nañ leen ko yombalal ngir maanaam wér-gi-yaram mën a am ci dëkk bi. Ndóol gi tamit man fee wàññeeku. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, Serigne Modou Touré bu Cheikh Abdou Karim Touré, diwaanu Touba bu kër Maam Cheikh Mbaye. Ñu nuyu bu baax a baax njabootam gépp nga fare ca diwaanu Louga. Maam Cheikh bu ndaw bu Alaaji Djily Mbaye, ñu ngi koy nuyu, mu ngi fii ci diwaanu Dakar. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, kontaane mbokki internet yëpp, kontaan ci ki nga xamante ni moo kontaan ci moom ba jox ko basin bi. Du ma dugg dans les détails, dama leen koy bàyyi ba beneen émission.
Ne may ma sant ko rek, ñu ngi koy wax soxna Fama Silla.
Waaw, ah d'accord.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
C'est que amul benn problème, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaane, ndax lu leen waaye defal lu ne rek mën nga ko defal, ndax tabarkàlla macha Allah, taxawaay bu am solo nag la am ci man. Dafay jékki-jékki sax ne ma li ma gis démb, defal sarax nangam. Soo ko defee, incha Allahu taala, da ngay daal di gis lam la wax. Kon Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmal leen yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun. Waaye sama technicien du jour, ma di ko defal mention spéciale, di ko nuyu, di nuyu soxna si, nuyu mboolem équipe bu Sunugal 24, di kontaan ci ñoom. Rendez-vous très prochainement ak beneen gan lay doon ci biir Kër Mbayang. Jàmm ak xéewal, yokkute ba yëg ko ci yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, fi amanillah, jaa ngeen jëf.